Juddoo Makka, fiiru Madina, Mamadu Rasul, xayru xalqilaay, yaay gën ji mbindeef, Mamadu Rasul.
Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan émission daayira bi fii ci Seneweb TV, dellu siwaat nañu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci daayira bi. Daayira bi talaata ju nekk lay am 15h30 bu jotee jëm 17h fii ci Sénégal. Di nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkelaat ci weer wu tedd wu màgg wii nu ne, di weer wu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane àddunaam. Ñu ngi ciy ndokkeel mboolem xeetam, di ñaan Yàlla na Yàlla yokkal nu sunu cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla boole nu ci dëggi-dëggi xeetam, dëggi-dëggi njabootam gi nga xam ne ñoom la suñ borom ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi, ba laaye ja jeex. Ci biir xayriya googu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am, Yàlla ñu Yàlla dugal ci biir. Di nuyu ñi nga xam ne ni yëpp baaxoo nañ di leen nuyu ci émission bi, di teg nuyoo bi ci loxo Adja Mama Ndey Si, yaayu daara, Mahamadul Amin Dieng baayu daara, Alxaaji Demba Gueye président, Adja Maam Fatou Diop présidente. Ñu yóbbaale mboolem ñi seetaan ak déglu fu nu man ci nekk ci biir réew ak ci biti réew. Tey nag émission daayira bi émission spéciale lay doon ci leeral ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy tudd Yàlla, di wax Allah Allah. Beneen bi mooy tudd Yàlla bi ngay tudd Yàlla nga lal malaan di ci tudd Yàlla. Su ma waxee loolu, ñëpp xam nañu li waral tey daayira bi nekk spécial, mooy kàddu gu jib te yàgg jib, di bàyyeekoo ci yenn bindkat ñuy bind di dal ci benn kuréel ci diine ji di tarixa tijaan, waaye bi sifa amma tasawuf, ndax tasawuf ñaareel ñoo baaxoo ñu xamee leen di tudd Yàlla bi lafdil mufrad, di wax Allah Allah, jógee ci laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, ba mujj ci Allah Allah, nafiyoog isbaat, nafiyoog isbaat, ba mujj rek ci isbaat, dàq saxal, dàq saxal, ba mujj rek ci saxal. Laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, dàq ak saxal la, ba mujj ci Allah Allah. Loolu danañ ko leeral. Du sorti Omar Sall kese tax nag ñu koy leeral, donte fan yi loolu moo indi ñu bari di ci wax, waaye bu fekkoon ne moom kese laa ki sorteem, du nu jaral benn 2 minutes ci sunu émission ñu ciy wax, ndax lu nu waroon a wax ci leeral yennati waxam biñ ci waxee léegi 2016 ba léegi ñi ngi xaar ya ñu ko tontoo woon mu indi ci leeral, waaye ba léegi indiwu ci benn leeral, te ci débat xam-xam lañ ko woon. Te ba léegi rek maa ngi sampaan la ma sampoon, di wax ne fu mu bëgg ak nu mu bëggee, man ak moom ñu toog ci taabal, Sénégal gépp di seetaan, ñu def débat ci tasawuf. Defe naa foofu la wax mën a yem. Pour ñi nga xam ne jàpp nañ ne boroom xam-xam la, li muy wax daf ko teg ci alxuraan ak sunna su leer. Maxtaar Saar mi gën a tuuti ci njabootu tasawuf, yàgg naa koo sampal ndënd boobu, maa ngi koy sampaat ba tey. Li muy wax di wane ne waa tasawuf ñi ngi koy def, ya muy toog ci ay xutbaam di ko gaaral di ko wax, la muy toog ci tafsiru dàggasanteem yooyu muy tafsir di ko dalee ci waa tasawuf, amul benn problème. Nañ ñu géewal rek ñu toog ñu def débat public, mu indi li muy indi ci wane ne tasawuf lii ñuy def nii teguwul ci sunna, ñun li ñuy def ñu wane ne ci sunna la tegu, après sénégalais yi àtte. Loolu defe naa ci li gën a gaaw pour jeexal coow li la, waaye du ko def, te xam naa ne du ko mos a def. Li tax du ko def mooy xamante nanu. Waaw, xamante nanu. Li Arabi di wax ne wa ahlu makkata adra bi shaabiha, waa Màkka ñoo gën a xam xuru Màkka. Ah, ñu nekk ci téere yi di liifantu tamit, ku ci nekk rek xam nga fan nga ci toll.
Ba tax na li gën a yomb ci moom mooy toog fu kenn nekkut, ñu taalal ko micro yi, mu tiim téeréem di dal ci kaw ñu ko raw fuuf. Loolu yomb na lool, waaye nag ku am courage bay dal ci aw nit, da ngay ñeme nag nit ñooñu nga ne leen yéen li ngeen nekk du dëgg, kaay ma wan leen ne li ngeen nekk du dëgg, nga toog ñooña toog ngeen débat. Waaye ba muy ki mu doon ba tey mosoo koo gis mu toog ak waa tasawuf di débat ci wàllu gi muy weddi, mosoo koo gis. Ba tax na ay mbiram ak i waxam bari na ci lu ñu yàgg a leeral, ba bu doon jëmmam kese la dañ naan rek lu ci nekk dellu leen rek ci archive yi ngeen xool yi. Waaye nag bu indee loo xam ne débat xam-xam la, du moo ci njëkk a wax, ndax vidéo bi nga xam ne moo tasaaroo muy sikkal Allah Allah sànni benn affaire boobu mooy malaana mi ñuy sànni, tiim ko naan Allah Allah, ak façon kokkali bi mu ko defee, façon bu ñàkk teggin bi mu ko defee, façon bu xamadi bi mu ko defee. Loolu nga xam ne nii jël na ko di ko sikkal ba tuddee ko po, ne loolu ay folklore la, ay fo la, fo maanaam tiim malaan di wax Allah Allah, loolu fo la, bidaa la, ndax saxaaba yi mosuñ koo def ak ni mu ko waxee. Loolu lañ bëgg a indi leeral ci ñaar yooyu. Leeral bi nag ñi ma koy indil mooy ñi nga xam ne dëgg doo nga leen ñor, maanaam ñi ngi toog tey di ma seetaan ne waa ji dafa wax ne lii ngeen di def nii teguwul fenn, ñun de leeruñu, jàppaguñ li waa ji wax, mais yéen tamit saxalagu leen li ngeen di def. Léegi nag ñun dañoo toog ak xol bu sell di déglu, ndax di ngeen ñu convaincre ci ay textes yuy tax ñu ne ah kon de li ngeen def am na fu ngeen ko teg. Ku mel noonu de sawar naa lool pour mu déglu émission bi ba mu jeex, su paree moom dana àtteel boppam. Am koo xam ne nag walaw anfaqta maa fil ardi jami'an, boo jëloon asamaanu juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar yépp nga jox ko ko ne ay argument du ko convaincre, ndax moom li mu fas fas na ko, mooy yéen li ngeen nekk bidaa la, lu bon la, te loolu kenn mënu koo génnee ci moom. Kooku moom daanaka bu tàmbalee déglu mën na sappe dem ci leneen. Waaye li am solo mooy ñu xam ni du ay nit ñoo xam ne dañoo ñëw gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi lu wàcc sunnaam, indi lu wàcc sharia. Ñoom ñoo tudd benn kuréel ci diine ji di tasawuf, wala ñu tudd ci biir tasawuf tijaan ya. Loolu amul, loolu amul. Tariixa tijaan ci tariixa yi salafiste yi gën a ciblé ci àdduna bi la bokk, te waa Arabie Saoudi ñoo leen ngemb. Bu ñu ne salafisme rek, Arabie Saoudi ñoom ñoo ko créé, ñoom ñoo leen ngemb. Ci seeni université ca Madinatul Munawwara ak fu dul foofu, yàgg nañ faa former aw nit ñoo xam ne bu ñu génnee seen première yitte mooy bind dal ci kaw tasawuf. Sëriñu Omar Sall bii di Ahmad Lo ci ñooñu la bokk. Baat bii ngeen gis nii mu koy jël di ko kokkali di Allah Allah ci taqdisul asxaas, boo demee yaa ngi ko fekk mu bind ko noir et blanc, moom Ahmad Lo di attaqué Allah Allah, di wane ne bidaa la ñu koy tuddee Yàlla. Dem na bay méngale ñuy tudd Yàlla ak ay xaj yuy bow ci téereem boobu. Moom daanaka téere bale nga xam ne sëriñam bi da koo bind te téere bi ñemewu koo firil sénégalais yi, moom la taalibeem bi dëgër fit di firi téere bi pour ngeen comprendre. Léegi nag loolu dafa am loo xam ne moo ko indi woon, mooy Arabie Saoudi ñoo doon jël ay riyaal yu baree baree bari yoo xam ne boo ko weccoo ci CFA ay millions yu dul jeex la, teg ko ci taabal ji ngir di ko fayee ka dàmpee ñu bind seeni téere di dal ci kaw tasawuf. Ndax ñoom ci jamono yooyu tasawuf bokkul ci diine, waa tasawuf dañuy màbbu diine. Comme ni ko Ahmad Lo waxee bi muy résumé téere bi Taqdisul Asxaas bi muy jeex, point yim indi pour résumé téere bi am na ci point boo xam ne mu nga ca wax ne tasawuf dafa ñëw ngir màbbu miiru diine bu dëgër bii ñu ko tabaxee, mu ne tasawuf loolu moo ko tax a jóg. Loolu Ahmad Lo moo ko bind. Donte nag ma waxaat la mu bindoon moom fi mu toll nii, Ahmad Lo ba bindoon doon ut xaalis bokkul ak Ahmad Lo bii di jàmmook jullitu Sénégal yi di changer discours. Loolu tamit il faut ñu reconnaître ko ne ñaari Ahmad Lo ñu am. Docteur Ahmad Lo ma woon ci Arabie Saoudi bind téereem di dal ci kaw tasawuf, bokkul ak docteur Ahmad Lo mii tey ci at yu mujj yi nii discours am yi soppeeku di jubóog waa tasawuf ak am lu mu leen di reconnaître, ñaar ñi bokkunu. Waaw, moom situation bu nekk ak la mu laaj rek la koy jox. Daa fekk ne nag taalibeem bi moom dafa tëradi, di Omar Sall, moom taalibe bu tëradi la. Moom discours yu xew yi rek nga koy dégg mu koy wax. Ñi yeewu woon ci wala ñi yeewu ci ñoom yépp, wax dëgg fa Yàlla, ñi ngi jéem a yéegal niveau yi nag, Di jéem a xam ne am na yu bari yuñ doon weddi te sax na ci sunna, ñuy reculer di dellu ginnaaw, ndax ñi ngi déglu, ñi ngi jàng. Mais ki nga xam ne ba mu génnee ci daara jaag tey dem di jaay ay garab, loolu la def lécce, ay garabu garabu la, ak fu mu toll di wax te jàngut, dolliwul nivoom. Wax dëgg, benn discours bu xew boobu rek la mën di tenir, du am beneen discours ala kulli xaalin. Loolu ñi xam xam nañu, xam nañ ne moom niveau am dafa am fu mu toll foo xam ne jéemu ko yokk. Nit nañ ko déglu ci année bii passé, ren ñu déglu ko ne ah wax dëgg ne moom mi ngi gëstu, mi ngi indi lu bees, mi ngi jéem a am yenn yu muy delluwaat ginnaaw, li ñuy tuddee tarajon. Borom xam-xam yàgg na ko def sax, dem bam yàgg am yenn yoo ubbee woon ci ay fatwa, am loo bindoon bu yàgg, léegi nag nga tàmbalee am ci sa mujjug dund yooyu dellu ginnaaw, ndax am na yoo jotuloon ci ay texte ak yu leerutoon ci sa bopp, léegi yooyu tàmbali naa leer ci sa bopp. Li maye loolu nag mooy day fekk yéene ju sell nga amoon bi ngay bind bu njëkk, nga dem ba gis dëgg, nga nangu ne lii mooy dëgg. Waaye soo déggee waa ji discours am yu yaradiku yi nga xam ne moom la dëkkee di ko wax, loolu waxu mbedd la rek ala kulli xaalin. Mais kuy jàng yàgg ci téere yi da nga xam ne nag tariixa bu mel ne tariixa tijaan ak loo leen mënti waxal, ñi koy attaqué sax nangu nañ ne ay boromi xam-xam ñoo ci nekk. Dafa am ku nga mosoo ne li ma jaaxal ci seen tariixa mooy ay boromi xam-xam ñoo ci nekk. Ci ngay xamee ne boromi xam-xam yooyu nekkuñu ci caaxaan. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Maktoum dafa waxoon wax ju am solo, dana Cheikh Tidiane lim indi bu dul woon dëgg ba léegi mag ñi weer nañu ko. Ba léegi mag ñi weer nañu ko, ndax dem nañ ba toll ci Yàlla foo xam ne nii ay caaxaan du leen dundal. Loolu lu mat a xam la. Léegi nag bu ñu delloo ci yenn textes yi, xam yenn pratique yi luy cosaanam, dana jural même ku ci bokkul nga respectel ñi koy def lañ ñuy def, xam ne am na fu ñu ko teg. Loolu rek moo am solo léeg-léeg ci yenn wax yi pour ñu ciy dellusiwaat. Réew mi ni mu bindoo ci Sénégal gi, fu ku nekk daa am foo bokk. Kii dafa ñëw ne man Tijaan la, kii ñëw ne man Murid la, kii ne Qaadir la, kii ne Laayeen la, kii ñëw ne man salafiste la, kii ñëw ne Ibaadu la. Ku ci nekk am sa doctrine booy dundee sa diine. Mais am na yenn yu bari yoo xam ne nii dañ cee dëppoowul, moo tax ku nekk am foo aju. Buñ dëppoo woon ci lépp benn yoon dong moo fi am. Mais li ñuy ñàkk dëppoo ci yooyu yëpp, ku nekk ak say pratique am na loo cay def, layal ko, am foo ko teg. Ëllëg boo taxawee ci kanamu Yàlla nekkat lii ma doon def fii laa ko teg. Ñu dund ci jàmm googu lañ nekkoon Sénégal di ci dund. Waaye nag ñu mel ne Omar Sall mii, seen pas-pas bii nu yor du pas-pasu naa la respecté lii ngay def, man lim lii laa gëm, yemuñu foofu. Waaye dañ lay wan ne yow mii kat doonagoo jullit fekk doonoo li ma doon, li ngay def baaxul fekk doonoo fi ma doon li ma doon, du ma la reconnaître ba ba ngay dugg bàmmeel. Boo faatoo sax du ma la jàppee jullit boo mu war a ñaanal. Pas-pas boobu nag du lees di bàyyi muy law noonu te duñ ci dellusiwaat. Tax na kon li nuy bëgg a leeral muy tudd Yàlla ci baatu Allah Allah wala lal malaan di tudd Yàlla, lu ci nekk mi ngi ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, léegi nag ñu ñëw ci texte yooyu gannaaw ubbite googu. Li indi waxam ji ci tudd Allah Allah wala lal benn affaire, doonte du tudd affaire bi lu mu te muy malaan, mooy tarixa tijaan dafa am lu ñu tuddee wadifa ak xadaratul juma. Jàpp leen bu baax baat yooyu ñu ko xamul, wadifa ak xadaratul juma, ñetti yëf moo am ci tarixa tijaan yoo xam ne ku jël tarixa boobu noonu le dañ la sas ngir nga koy def, te lépp dafa dellu ci ñaari baat kepp wala ñett: jéggalu Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tudd Yàlla, istighfar, salaatu ala nabi, hayla la laa ilaha illa allah. Ñett yi ñu def yëpp fii lay dellu. Li ñuy tuddee laazim, astaghfirullah ngay def 100 yoon, salaatu ala nabi 100 yoon. Boo defee salaatul fatihi baax na, mais ci laazim boo deful salaatul fatihi ne salaatu ala nabi rek bu manti doon wér na 100 yoon, laa ilaha illallah 100 yoon. Bàyyi lu ñu dara tariixa tijaan. Salaatul fatihi sax déranger gu leen tariixa tijaan di déranger taxoon na ñu doon discours ci jamono. Léegi defe naa kenn ñemeetu ko wax ci ñoom, naan benn salaatu dong moo wér, mooy salaatu ibrahimiya. Defe naa loolu ku jàng ci ñoom dootu ko waxati. Dootu ko waxati. Tariixa bi ay como nekkuñ ci de, tariixa tijaan. Waaw, lim laal foofu nag moo tax tey may tudd tariixa boobu noonu leen, ndax dama koo xam, bokk ci, juddu ci, màgg ci, nekk ci muqaddam, man cee defalaate nit muqaddam. Waaw.
Yemuma rek ci doon muqaddam ci tariixa bi, waaye mën naa samp nit def ko mu nekk muqaddam, am naa lijaasa boobu, kon xam naa ci lu bari te gëstu ko lool nag. Lépp luñ ciy def ba imaamu Màkka bu toogoon ñu débattre ci moom, amu ci kenn ku ma am ragalu benn mbir mu ñuy def nga indil ma ko lu dul mën nañ cee débattre ca loola. Fa lillaahi alhamdu wa shukru. Waaw, fa lillaahi alhamdu wa shukru. Léegi tarixa tijaan ci biir seen yooyu bi ñuy wax salaatul fatih bi daala fu ngeen ko teg, ah yenent bi salaatu Ibrahima la jàngale, salaatu bi dong moom mooy sunna. Te ñoom ñuy wax loolu bu ñuy ubbi seeni discours, salaatu bi ñuy ubbee seen discours du salaatu ibrahimiya, wa salaatu wa salaamu ala man laa nabiya baadahu, salaatu ala nabi la. Kenn xamul salaatu boobu kenn moo ko tëgg, du yenent du saxaaba. Te ñoom ñiy wax ne benn salaatu dong ñoom lañ moom lañ war a jullee ci yenent bi, ñooy weddee seen bopp noonu. Ubbee benn salaatu di waxtaan ba ca biir waxtaan wa nga ne salaatu bi dong lañ war a jullee ci yenent bi, ñu ne la ban la, nga ne salaatu ibrahimiya. Ñu arrière wax ji, yow bi nga ubbee do salaatu ibrahimiya, ba ngay tëjee do salaatu ibrahimiya. Te noonu ñu koy waxee noonu, noonu nga koy fekkee ci téere yi. Ku bind ci biir téereem wax lu mel noonu, nga ubbi téere bi fi mu tàmbalee gis moom salaatu bi mu ubbee téereem du salaatu ibrahimiya, buy tëj tamit salaatu bi mu tëjee téereem du salaatu ibrahimiya. Maanaam moom ñaari salaatu bidaa la ubbee la moo séq téereem. Ci biir téere ba nag muy saxal benn salaatu kepp ne moom rek lañ war a jullee ci Yonent bi. Gis nga booy weddi Yàlla day fatt sa xel, looloo lan di sonal. Dafa am bindkat bu ne aji weddi du dañ di weddi neen ba xëy weddi dëgg, looloo leen di sonal. Moo tax loolu kenn du ci waxati, ñu jàll. Buñ jógee ko ci li ñuy tuddee laadim, ñett yi ma wax la: 100 astaghfirullah, 100 salaatu ala nabi, 100 laa ilaha illallah. Lan moo ci topp? Lu ñuy tuddee wadifa. Laadim dañ koy def suba ngoon. Wadifa lan la? Dañuy lal malaan. Lal malaan gi du ci farata, mën nañ wadifa ba mu jeex du ñu lal malaan. Mën nañ ko lal bi muy tàmbali ba ba muy jeex, mën nañ ko lal bu ñu demee ba ci juróom-ñaareelu per bi ñu lal malaan. Loolu du farata ci wadifa gi, mën nañ ko bañ a def. Lii jëmmi farata ci wadifa mooy astaghfirullah 30 yoon gannaaw fatiha bi siixatil qayyum, astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, hayyul qayyum, hayyul qayyum. Ba ci foofu sax bàyyi wuñ ca tarixa tijaan. Pourquoi ñu koy yemale ci hayyul qayyum te yenent bi wa atubu ilayhi daf ko cee boole woon? Kii wax loolu moom bu ko soobee mooy toog rek ne astaghfirullah rek yem ca astaghfirullah. Waaye yow bu la neexee nga ne astaghfirullah yem ca, yeggale woo ba ci wa atubu ilayhi. Kii ñëw ci astaghfirullah al azim alladi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum, ñëw na ba foofu, wax ji maanaam yi lépp complété na, nga ne ko boole woo ci wa atubu ilayhi. Pratique bi astaghfirullah 30 yoon la. Salaatul fatihi bu dee ci wadifa il faut moom mooy ñëw 50 fois, laa ilaha illallah 100 yoon, jawharatul kamal 12 yoon. Soo ko mënul ñu ne la def ko 20 salaatul fatih. Mooy ñaareelu farata bi ci biir ki jël tarixa tijaan. Ñetteel bi mooy li ñuy tuddee xadaratul juma. Xadaratul juma bu ñu ubbee def fatiha, istigfaar ñetti yoon, salaatul fatihi ñetti yoon, dañuy wax laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah ba xadara bi jeex. Benn riwaayaango. Wala ñu ñëw ne laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah ba ca digg ba ñu jeexalee ko allah allah, bu mu ci des koy def. Jeex na. Lii mooy tariqa tijaan. Amul fenn fuñ ciy tuddee turu kenn ku dul Yàllaa ku yenentam. Jeex na. Jéggalu Yàlla la, julli ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, tudd Yàlla ci laa ilaha illallah wala allah allah. Ñoom nag loolu moo leen di déranger, ñu ne loolu luñ dolli ci diine ji la, bidaa la. Wax ne bidaa la moom lu yomb la, toog rek ne benn mbir bidaa la moom lu yomb la, mais nag fexe ba layal ko ba mu doon bidaa moo jafe. Fexe ba layal ko ba mu doon bidaa ak a jafe. Lii ñuy wax bidaa la nii, Cheikh Alxaaji Umarul Fuuti Sénégal kenn du laajte mooy kan, ci ñi tasaare lii ci Sénégal la bokk. Ko xam Cheikhoog ni mu ragalee woon Yàlla, xam-xamam bu rëy ba nga xam ne kutubu sitta, Saywul Buxaari, Muslim, Abu Daawud, Nasaayi, Ibnu Maaja, da doon fanaan ci bopp bi, daf ko mokkaloon. Cheikh Alxaaji Umarul Fuuti xadiis yooyu yëpp daf ko mokkaloon. Jëlale naa xadiis yooyu, mais lim mokkaloon kenn mënu la wax nu mu toll. Tegoon tànkam ci sunna, jihaad, dugal diine fu bari ci Sénégal, tuubal ñu bari, dugal leen ci lislaam. Kii de ci ñi tasaare lii gone yi juddu barki démb fii ci réew mi, Seen baay yi nekkoon ci, seen maam yi nekkoon ci, moom la ñuy wax ne bidaa la. Cheikh Al Hadj Omarul Fuuti, Maba Jaxu Ba, ba ci ñi mujj Cheikh Al Hadj Malick ak Maam Abdoulaye Niass ak njabootam nga, ba ci Xaadima Jaxate Kala alladi ala llahi tawakkala, ci lii la nekkoon. Mooy borom moo man lii bi ustaadin aluudu bi wirdihi yaqini yaqinan kulla hawlin bi mawridi. Dem ba ca talabtu fa jitu naasa min kulli mawtini wa jultu fa jubtul biida min kulli fadfadi ila an aqarru bayna baadin wa xaadirin bi an lam yajud dahrun bi hada wa yujadi wa hal yakmulu l awsaafu illa li waxidin yukanna abal abbaasi najla muhammadi. Xaadima Jaxate Kala, fóore ju mag jooju noonu le, ci lii gone yi juddu bërki démb di tuddee bidaa, ci la nekkoon ba faatu ci. Waaw, ñii mën nga ci wàññi sa baaraam bam jeex, nga wàññiwaat ba ñuy mat centaine ñoo xam ne dañoo jeexaloon téere yi, xam luy bidaa, xam luy sunna, bëggoon Yàlla lool, ragaloon ko, di lekk lu lew, di naan lu lew, di sol lu lew, toj dëkk yu bari yoo xam ne dañoo dem fekk mu nekk àll bu xonq cur, ñu gajj àll ba, bënn teen, tabax juma, rëddi tool, di dundee seen ñaq, di lekk lu lew, di ko naan. Seen yitte nekk lu dul dem ca jàkka ja, dellu si, jàngal seeni taalibe, dem ca tool ya bay. Nga xam ne Yàlla dong nga leen safar. Ñii de ci lii lañ nekkoon ba faatu ca. Ñoo xam ne jomb nañoo lekk lu xaram, jomb nañ ko, jomb nañoo fen, fen ni Yàlla bañee fen, jomb nañu di fen. Léegi ñooñu nag moo am benn doctrine bu ñu tabaxee ci Arabie Saoudi. Ñoom seen doctrine boobu nga xam ne nii gone gii nga xam ne barki dee moo njaay moo ko leeral, muy Muhammad ibn Salman, moo ne salafiste ca Washington Post la ko waxee ne ñun ñoo ko tabax pour dëppoog benn xalaatu sioniste yi, muy juif yi. Te loolu mu waxoon noonu, ñu ngi nekk di dox yoon yoo xam ne buñ ko dakkalut, Arabie Saoudi dana mujj doon dëkk juif, wala iyaadu billah. Loolu du débat, danañ ci ñëw, ndax Arabie Saoudi, sunum Arabie Saoudi, ndax dafa am lu fa nekk lu sell, lu tedd, loo xam ne ñun ñëpp ko bokk, muy Kaaba ga ak Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu du débat bi, duñ ci sori. Damay def rek benn tamhiir soog di dugg ci li may wax nii. Léegi nag xalaat boobu ñu tabaxee ca biti, te moom mu wax ca Washington Post bu yàggul bañ ko fa dalalee ne ñoom ñoo tabax xalaat boobu ngir dëppale ko xalaatu juif yi, waaye du doole lislaam ak dëgëral ko moo ko taxoon a jóg, yombalal aw nit minbar yu nu mën a taxaw di xutba, ay école yu ñu mën a jàngalee xalaat bi. Ba dem nañ ba gis conséquence bi ci àdduna bi li mu jur, ba tax ñu taxaw ne xalaat boobu dañ koy rey. Maanaam xalaat bii di bañ tasawuf, di dal ci kawam, Arabie Saoudi ci jógee ci xalaat bii la nekk. Ñoom nekk jullit ñu ubbee ko xajoo seen yeneen mbokki jullit, ñoom foofu lañ toll léegi. Ba lu bari lañ xaraamaloon di ko bañ, ñu ngi ci am tolérance léegi. Seeni borom yi xam-xam, discours yi ñu daan tenir di dal ci kaw tasawuf, ñu ngi ci dellu ginnaaw tey. Waaw, koo xam ne tey diine ji yow benn buur a ko yor, moom mooy manipuler nu mu ko neexee. Bu ne dal leen ci tasawuf, ngeen dal ci kawam, yéen borom xam-xam yi. Bu ne bu leen dal ci kaw tasawuf, ngeen noppi, du ngeen dal ci kaw tasawuf. Diine joo xam ne buur bi moo naan leen seen mbokk yële ca Palestine ñu ngi leen di fitnaal, bu ngeen taxawee di xutba na ngeen rëbb yahuudi dal ci seen kaw, ngeen taxaw ci minbar yi di rëbb yahuudi, su ngeen di naafila weeru koor di rëbb yahuudi, di ñaanal Palestine. Xëy buur bi ne leen bu kenn rëbb tib yahuud ci dëkk bi, ngeen ne miig noppi. Waaw, diine joo xam ne buur yooyu ñoo koy manipuler. Ah waaw, ñooñu nag duñu leen tëkkaleeg suñ mag ñi nga xam ne Yàlla dong nga leen mënoon a yëngal ak yenentam, du leneen, du ñeneen, keneen nekkuloon seen ginnaaw di leen jox ordre bu ñuy doxal, amul. Léegi nag ñooñu ñu doon jox ordre ñoo doon indi ay xalaat yu dal ci kaw mag ñi ak li nu gëmoon, di leen gëmloo ne waaw, lii nit ñi def nii bidaa la. Jullit boo fekk muy wax astaghfirullah, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah, nga ne ko li nga nekk boo ci dee safara nga jëm. Astaghfirullah, aka noo ñeme Yàlla, aka noo ñeme Yàlla, ci turu rek tuddee ko bidaa bu bon. Léegi nag loolu moo indi nag ci biir yooyu ak doctrine yiñ sol ci bopp ñenn ñi, ñenn ñi bind ci téere yu dul jeex, yu dul jeex lañ bind di dal ci kaw tasawuf. Waaye biir tasawuf dafa am kuréel bu leen déranger ndax dafa lëmbe àdduna bi, muy tarixa tijaan. Ay 300 et quelques millions, 300 et quelques millions ci jullit ñoo ci aju nekk ci àdduna bi. Léegi sax dem na ba 400 et quelques millions yoo xam ne ñëpp dañoo gëm doctrine bii nii di tijaan ya. Gisuñ beneen tarixa bu yaatoo noonu ci àdduna bi, amul.
Sénégal gii nga xam ne nii jullit ñi ni ñu séddalikoo, boo ko xoolee ci cartographie Sénégal, tarixa bi moo fa gën a tasaaroo. Cheikh Tidiane mosul ñëw Sénégal, mosu fee ñëw. Moom mi nga xam ne tarixa bi moom lañ ko jaaree ci moom, mosul ñëw Sénégal. Léegi nag li leen déranger mooy tarixa bi màggam nii mu gaawee, mbooloo mi nii mu yokkoo, waaye yemu ca, dafa bari ay boromi xam-xam yu bind lu dul jeex te aju ci tarixa boobu. Xoolal Cheikh Alxaaji Omarul Fuuti li mu bind ni mu toll yépp. Xoolal góor gi Ahmad Dem bu Sookoon bii, Ahmad Dem nga xam ne yàggul lool, jamonoy Cheikh Alxaaj Malik la jamonoonteel. Tafsir alquran ci 20 volumes, 20 tom, nga xam ne ci Afrique nga xool fi boroom xam-xam bu tafsir alquran ba mu yegg ci 20 tomes, dañ koy wàññi, dañ koy wàññi. Kooku bokk ci tarixa boobu. Nga dugg ci xam-xam liñ ci liggéey, kenn mënu la wax nu mu toll, kenn mënu laa wax nu mu toll ci bariwaay. Li déranger salafiste yi mooy tarixa bi naka la mën a amee boroom xam-xam yu bari yi ñuy bind lu toll nii. Mais kiñaan moo lay jàpp, mais da nga waroon a xam ne kon lii du caaxaan. Ndax inna ummati laa tajtamiu ala dalaala la yenent bi wax, sama xeet du ñu dëppoo ci ak réer. Am na loo xam ne yenent bi bu amoon ci biir xeetam, ñu baal ma ci kàddu gi may bëgg a xoole, iyaadu billah, échec la, échec la. Am kuréel bu nekk ci biir xeetam di màgg di màgg di màgg ba am ay 400 millions yu ca nekk ci aw doomu aadama. Loolu maa yenent bi nee na mënul am ci sama biir xeet, sama xeet mënuñoo dajale mbooloo mu bari ci ak réer, mënul nekk. Laa tajtamiu ala dalaala, ku nekk ni mu ko déggee. Waaye am na yenn tolluwaay ci xeetu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn mënu leen a dévier mbooloo mu toll noonu mënul am. Nga waroon a nag féexal sa xol, xam ne kat ñii li ñu nekk dëgg la, waaye doo ko def. Ki ñaan mooy fees ci sa xol, foo toll di mer, soo déggee ñuy wasifa nga mer, soo déggee ñuy xadara nga mer. Ah waaw, xul muutu bi ghaydikum. Loolu nag yàgg naa merloo ñu la jiitu woon, xëy nañ dugg ci biir suuf ba léegi ñu ngi woy di wasifa di xadara, laa ilaaha illallaah yi di jib, allah allah yi di jib. Kon tee ngaa féexal sa xol, déema dund ci xol bu féex, te xam ne ñii lii ñuy def nii dañoo ñaan Yàlla dee ci. Xoolal Cheikh Al Hadj Malick bu demee ba naan laa yabtaliina Allahu jalla jalaaluhu bi baliyatil iraadi an daakal wali, Yàlla bu nu Yàlla nattoo ñuy dum mooy Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Cheikh Al Hadj Malick xam-xamam bu rëy bi, ragal Yàlla gi, koo xam ne ragal Yàlla yàllaam lekkoon yeggoon na ci, dem na ba bàyyi lekk ndawal, bàyyi naan meew. Ñu ne ko lu tax Cheikh Al Hadj Malick doo ko lekk? Mu ne daf ko wóorul ndax gàtt bi mës na dugg ci toolu jàmburam déet. Kan ci ñi koy attaqué la ragal Yàlla am tollu foofu? Kan ak fegoom wara di ñuy tuddee sàmm, kan la tolloon foofu? Sénégal ngay gis koo xam ne ki ngay attaqué moo la gën a ragal Yàlla, gënoon ko wéetal, gën la moytu lu xaraam, dàqoon laa jaamu Yàlla, gën la mën a jàng alquran, gën la mën a naafila. Cheikh Al Hadj Malick mi ma tudd guddi kaamil la daan naafila. Kan ci ñii di woote woo dund su naag di jéem a sonal nit ñi ci seen wax yooyu noonu le mooy naafila kaamil guddi? Te loolu yëpp seen bëgg Yàlla ak ragal kook di ko ut moo leen ko yóbbee woon. Kan? Waaw, koo xam ne yitteem yëpp bu bayaan ba nawet wàcc, lum ca am ci alal tabaxee ko jumaa mooy nekk yitteem. Loolu dong mooy doon yitteem. Utul oto bu rafet, utul kër gu rafet, utul dara lu dul Yàlla kese la doon ut. Kooku nga xëy ël boo ëlbatikoo jël sa làmmiñ wi daas ko ba mu ñëw di ko teg ci deram. Waaye lu ngeen tufli tasawuf da ngeen ko maraat. Man maa leen ko wax, dee leen xool rek. Mboolem lu nu tufli waa tasawuf salafiste yi danañ ko maraat. Man maa la ko wax, danañ ko maraat de. Ndax Yàlla da leen di nattoo lépp luñ doon bañal waa tasawuf danañ xëy di ko def. Bu njëkk kenn warul am sëriñ, diggante nit keeg Yàlla, yenent bi rek a fi war a dox, jeex na. Ñu xëy ne am na ñuy cheikh, kenn warul joxe hadiya di cotiser léegi, kenn warul def gàmm ak conférence, gàmm ak màggal bidaa la di conférence ak kolak. Waaw, léegi ñu ngi woote ay journée yoo xam ne ci laajum xaalis lañ jëm, en téléchargement hadiya fa lañ jëm léegi. Moo tax ma ne lépp lu ngeen tufli woon tasawuf da ngeen ko maraat, ndax du dëgg, du dëgg. Xalaat bi xam nañ ne aw nit ñu bëggoon a not àdduna bi yilif leen ci pas-pas dong ñoo ko tasaare woon, mais Yàlla lalu ko, yenent bi lalu ko. Su doon ne Yàllaa ko yenentam dong moo leen ñor, di ngeen woote ci dëgg te téye seeni làmmiñ ci deru seen yeneen mbokki jullit. Waaye koo xam ne boo duggee ci mouvement boobu mënatoo téye sa làmmiñ ci deru say mbokki jullit, foo toll yaa ngi jëw ak jëw ak ni mu bonee. Heure boo wéetee, boo jullee ba sëlmal, yor sa soccu, yaa ngi wax ci say mbokki jullit, loo julli ñu versé leen ko.
La Cheikh El Hadj Ibrahima Niass waxoon kenn rek biñ demee débat yi, mu ba mujj gën a def ne ko ah duumu fil inkaar nag wa nahnu fil azkar. Waaw, bàyyi ne ko nag sax leen di weddi rek, ñun ñu sax di zikkar. Duumu fil inkaar wa nahnu fil azkar, sax leen di weddi, ñun ñu sax di zikkar. Mu jeex tàkk. Am na loo xam ne boo ci nekkee muy dëgg, sa coow du bari, waaye da ngay dem rek nekk ci dëgg ji sax ci. Waaw, tariixa bu mel ni tariixa tijaan dañoo am programme. Waxin la nag, tariixa yeneen yëpp am programme. Bii mu laal ñu laal nii moo tax may waxee noonu. Dañoo am programme. Cheikh Tidiane dafa sas kuy taalibeem heure boo xëyee del jàng alxuraanul karim, donte ñaari xisib la. Soo demee Maroc gële fees, bu ñu wasifaa ba noppi mbooloo la ñuy jàngee alxuraan gi, ñaari xisib yi daanu. Dañ lay sas ne la da ngay dem di julli ji ca jàkka ja ca mbooloo ma. Loolu lañ lay sas ci tariixa bi, sant la ko. Da ngay respecter charia. Waaw, waxuma la mag ñi jiitu woon, mais ñiy weddi mag ñi, ñiñ jamonanteel bokk ak ñoom jamono rek, dara lañ leen raweewul ci diine, dara du ci jikko, du ci dara. Waaw, léegi yow nga war a xam ne wax dëgg fa yàlla ñi nga nekk di attaquer ngir fa ñu bokk, mais xoolal rek ñi nga maaseel ci jamono, yow loo leen rawee? Gënoo leen a tabaxi jumaa, gënoo leen a tabaxi daara, gënoo leen a yar ay doomi jullit, gënoo leen a sàmm, gënoo leen a sell, dàqoo leen a jàng alquranul karim, dara dàqoo leen ko def ci wàllu diine. Léegi nga bëgg ne kooku moom nekkul jullit. Lan moo tax nekkul jullit? Mooy il faut mu bokk fi ma bokk. Su bokkee fi ma bokk nag, léegi moom jullit la, mën naa ko toloreel lépp lu muy def, ma défendre ko ca, saxal ko ca. Loolu du dëgg, mosu koo doon. Léegi nag ñu ñëw ci ñaari point yooyu ñu wax léegi, mooy di tudd yàlla lal malaan. Dañu wax ne loolu amul ci diine. Beneen bi mooy baatu allah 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 bu ñuy xadara lañ koy wax, bu dee ci tarixa tijaan. Wax naa la ko léegi ci ginnaaw, bu ñuy xadara dañuy wax laa ilaha illallah ba mu jeex, duñ wax allah allah. Ñu bari ci tarixa bi dañuy jëfandikoo lu mel noonu. Moo demee fees ba léegi bu ñuy xadara noonu la ñuy xadara. Waaye beneen riwaaye ci tarixa bi mooy nga wax laa ilaha illallah nafyu ithbaat, laa ilaha illallah nafyu ithbaat, ba dem ba di bëgg a jeexal nga ñëw nag di def ithbaat rek, mooy allah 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 allah. Googu nag mooy xotti xolu wahabi. Ab wahabi allah allah day xotti xol bi, ndax dane loolu bidaa la, kenn warul tudde yàlla noonu. Léegi ñoom ñoo wax loolu, ñu dem nag ñun ci texte yi xool lan la texte yi wax. Balaa maa ñëw ci allah allah, damay ñëw ci lal malaan. Lal malaan, di tudd yàlla ni lal malaan, lan mooy cosaan li? Nañ ubbi ji téere yi, nañ ubbi ji téere yi. Bu ñu demee ci saxiixul Buxaari, loolu de kenn du laaj ci téere boobu de, saxiixul Buxaari nañ fa dem. Kitaabul buyu, chapitre bi Buxaari di waxee ci njaay. Am na bunt bu mu fa tuddee baabu ma jaa fi qawlillahi taala ida qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah, balaa yeja jeex. Numéro xadis bi mooy 2047, 2047. Yow may seetaan jàngoo arab, demal Google nga tàppee saxiixul Buxaari numéro 2047, 2047. Yow mi dégg Omar Sall ne la di tudd yàlla naan allah allah, sànni benn affaire ba mooy malaan mi tijaan yi di lal bu ñuy tudd yàlla. Yow miñ gëm la woon ne la loolu amul ci sunna, bidaa la, demal nga ubbi ji saxiixul Buxaari numéro 2047, ubbi ko ñu ànd man ak yow, ma indi la xadis bi, indi la wajhul istidlaal bi, fan la ñuy tegtaloo ak di fa delloo di tudd yàlla wala ngay ñaan lal lu tudd malaan wala yére wala lu ni mel. Boo ko ubbee, boo amee sa saxiixul Buxaari, demal rek nga ubbi ko numéro 2047, 2047. Di nga ko fekk Buxaari di nettali càll la ba yegg ci Abu Salama tabnu Abdirahman, mu ne Aba Hurayra radiallahu taala anhu bis dafa wax ak gaañi na leen: yéen de, innakum taquluna inna Aba Hurayrata yukthiru alxadisa an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Da ngeen di wax ne Aba Hurayra dafa bari lool ay xadiis yu muy wax ne yenent bi moo ko wax. Ngeen di wax ne waaw, muhajirin ak lansaar lan moo tax duñ wax xadiis yu bari yuñ jëlee ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne ma leen di xamal nag sama mbokk yi ci muhajirin yi ak waa lansaar, ñoom nekk ci marché yi di ut lu ñu dundee, ñoom dañ ko defoon mu nekk yitte, maanaam ay commerçant la ñu woon yu doon nekk ci marché yi di commerce. Mu ne man nag aw moon benn yitte bu dul taqoog yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man loolu dong moo nekkoon sama yitte. Su ma amee daal lu ma dundee sama biir, aw ma leneen lu may def ne activité lu dul ñëw toog ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko déglu. Mu ne loolu moo waral fa ashhadu ida xaabu, suñ fi nekkul man maa fa daan nekk. Wa ahfadu ida nasu, buñ demaan ba am lu ñu jëlee ci yenent bi, bu ñu fàttewaan man du ma fàtte. Jàppal baat boobu, du ma fàtte. Lu tax daawul fàtte? Mu ne waa Lansaar yi moom li leen yitte woon mooy liggéey ci seen alal. Mu ne nag man nag ma nekkoon nit ku ñàkk, koo xam ne maa ngi bokkoon ci ahlu suffa. Ahlu suffa aw nit lañ ñoo xam ne nii ci jàkka yenent bi lañ nekkoon sallallahu alayhi wa sallam. Demoon nañ ba yegg ci 70 ci aw nit ñoo xam ne amuñoon benn yitte, amuñoon benn yitte budul bu nu xëyee rek dañuy ñëw nekk ci jàkka ji, fa la ñuy yendu. Su ko defee saxaaba yi bu heure lekk jotee dañuy séddale ko kër saxaaba yi, ku ne am foo dem. Nee na man ci ñooñ laa mujjoon bokk. Mu ne ay xiina yan sew na buñ fàttewaan ñoom waa Lansaar ak muhajirin, man daaw ma fàtte. Mu ne bis nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne innahu lan yabsuta ahadun thawbahu hatta uqdiya maqaalati hadihi thumma yajmaa ilayhi thawbahu illa waa ma aqulu fa basattu namiratan alayya hatta ida qada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maqaalatahu jama'tuha ila sadri fama nasitu min maqaalati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tilka min shay'in. Ñaane bis yonent bi dafa toog rek yaram bi tàng, mu ne ana kan mooy indi yéreem lal ko? Kan mooy indi yéreem lal ko? Déglu leen bu baax. Kan mooy indi yéreem lal ko? Nee na ma ñëw indi sama benn yére, namira la ko tuddee, mën nañ ko tuddee veste wala li ñuy teg ci kaw yére nii. Ma indi benn yére boo xam ne nii dama ko jël lal ko. Yenent bi lan la wax? Mooy ku ko lal ma wax la ci li ma wax ci lii may bëgg a wax. Su ma ko waxee nga jël ko taf ko ci sa dënn, loo déggati doo ko fàtte. Nee na ci laa jël sama yére boobu lal ko, yenent bi tiim ko ne nganam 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 di wax. La yenent bi wax ci malaan mi nag xadis bi indiwu ko, xamuñu lu mu, xamuñu lu mu. Amul benn xadis booy dem ñu ne la bi yenent bi ñaanal Abi Hurayra lii la doon wax. Amul, amul. Ci ngay xamee ne am na loo xam ne yenent bi moom la woon, moom yëfu boppam la. Concerné wul mission bii ko Yàlla yónni ne ko jox ko ñëpp. Xadis bii bi yenent bi di ñaanal Abu Hurayra kenn déggut lu mu wax, xamuñ lu mu ko wax ñaanal. Def ne rek aqulu maqaalati wala xataa uqdiya maqaalati haadihi, ba ma yebbil ko ci yére boobu noonu le lii may bëgg a wax. Abi Hurayra jël yére bi lal ko, jël malaan mi lal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tiim ko nganam nganam ne ca tëf. Abi Hurayra jël ko raay ko ci dënnam. Nee na keroog laa am fatxu ba lu ma déggati du ma ko fàtte. Addu'aau ibadatun wa dhikru ibadatun. Ñaan jaamu Yàlla la, zikkar jaamu Yàlla la. Lan mooy wajhul istidlaal ci lal malaan mi? Boo bëggee tudd Yàlla nga jël dara lal ko sa kanam di tudd Yàlla. Mooy yenent bi bi muy ñaanal Abi Hurayra, ñaan jaamu Yàlla la, tudd Yàlla jaamu Yàlla la. Yenent bi di bëgg a def jaamu Yàlla googu di ñaan, ndax addu'aawu huwa al ibada, wax na ko ci benn xadis na ñaan moom mooy jaamu Yàlla. Yenent bi di bëgg a def jaamu Yàlla googu di ñaan, mënoon na wax Abu Hurayra rek kaay ma tàllalal sa loxo ma ñaanal la nga raay ko sa dënn.
Wala mu ne ko tollool ak man ma ëf sa dënn, waaye dane ko jëlal sa yére lal, mu lal, lal la ko wax de, lal. Abi Hurayra jël yére bi lal ko nii ci suuf, yenent bi tiim yére ma naan nganam nganam di wax di wax, tëf li ca yére bi, Abu Hurayra jël ko raay ko ci dënnam. Nee na keroog laa gëj a fàtte. Wajhul istidlaal bi li ñuy tegtaloo foofu mooy di tudd Yàlla lal malaan, kon sunna la, waaye du mën a nekk bidaa, ndax yenent bi bi muy ñaan, ñaan ak tudd Yàlla ñoo bokk àtte, ndax bu ci nekk jaamu Yàlla la. Dafa lalloo Abi Hurayra malaanam, daf ko lalloo yéreem, tëfli ca, Abi Hurayra raay ko ci dënnam. Kon kiy tudd Yàlla moom itamit donte nekkul di ñaan, mu jël malaan rek lal ko ngir yenent bi ba muy ñaanal Abi Hurayra lalaloon na ko yéreem ngir barkeelu ca jëfu yenent boobu noonu rek, ngëneel la ci bi ngay tudd Yàlla. Kan moo la waxoon ne tudd Yàlla lal malaan du sunna? Na dem ci xadis bi mu jéem ko dindi ci téere sunna yi. Lii nag boo ko joxee wahabi bu feebar, nga xam ne moom dañ ko sol doctrine bi ba gisatul, danaan la non, yenent bi lii jubluwu ko ci woon, Abi Hurayra yéreem bi lal laloon. Ñu bëri sax xadis bi de sax mosuñ ko dégg ñoom, xam naa ci ñu bari. Ku mel ne Omar Sall boo ko waxoon xadis bi mosu ko dégg, ndax moom daanaka bu weesoo téere buñ ko jox mu tiim koy wax, jël benn texte bu ndaw commentaire ci 50 minute, moom daanaka xam naa ko. Waaye boo ko joxoon koo xam ne mas na gis xadis bi sax dana ko jël sànni ne noo jubluwuñ ci loolu. Ñun nag li ñuy def buñ amee fuñ ko delloo ci sunna rek, soxlaatuñ yow nga ñu koy commentéeral. Lal malaan lañu wax di tudd Yàlla, yenent bi lal na malaan di ñaan, jeex na. Ñaan ak tudd Yàlla ñoo bokk benn àtte, bu ci nekk jaamu Yàlla la. Jëmmi tegtaloo bi mooy yenent bi ba muy ñaan mënoon na bañ a soxlawoo malaan, waaye la fait que jël na malaan mu lal ko di tudd Yàlla, kon lal malaan wala di ñaan, kon lal malaan di ñaan wala ngay tudd Yàlla am na secret bu ci nekk boo xam ne ñàkk ko def secret boobu da ci deñ. Abdullah ibn Umar moo daan topp sunna yenent bi ba yenent bi bu daan tukki fu mu mës a jaar ci ron garab noppalu, day jaar ci ron garab ga noppalu. Yenent bi fu mu jaar tuur ndox dafay jaar tuur ndox, ndax dundee ko sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku sunna si bu yegsee ci moom buy tudd Yàlla fu mu koy tuddee wala muy ñaan day jël malaan lal ko, bu noppee raay ko ci dënnam. Lii lennat la lu ndaw ci biir lu ñu la mën a jox ne texte yi nga xam ne moo waral tijaan yi boo leen gisee ñuy wasifa ñu lal seen malaan. Yenent bi muy ñaanal Abu Hurayra dafa lal malaan, jeex na. Yow miy ut dëgg jëlal yóbbu, tegtal a ngi noonu ak yeneeni xadiis yoo xam ne rot nañ di wax ci anam gu mel noonu ci wàllu googu. Foofu duñ fa sori, texte boobu rek lañ ci indi. Kon affaire boobu mu tudd jël benn affaire sànni ko nii tiim ko naan Allah Allah. Gis nga usul boo ko jàngee ci ngay comprendre yii. Waa usul dañuy wax ni du lépp looy def ci diine dañ naan la da ngay indi texte boo xam ne exact na ko yenent bi defee woon, texte bi noonu la ciy waxee. Ñu ne loolu mënul nekk, ndax ñu ne texte diine yi dañ ko encercler, dañ ko tëj, benn du ci dolleeku, te événement yi dafay gën a wëy fekk jamono di wëy. Léegi nag jamono bu continuer te texte yi moom jeex na, amatul lu ci dolleeku, munuñ lu ñëw ci jamono ñu ne dañuy seet texte boo xam ne lépp texte bi day wax ci lii ñëw, ñu soog di ko mën a dëggal wala ñu koy weddi. Ñu ne loolu mënul nekk. Dañuy jël li xew, ñu seet fan lañ koy delloo lu tolloog texte bi, ñu ne ah lii kat jëf ji dëppoo na ak lii amoon démb, ñu ne kon lii la, lii mooy àtteem, ñu daal di jàll. Dañu dox ba jamono ñu gis ñuy lal benn malaan nii tiim ko, bu ñu lalee malaan mi lu ñuy def dañuy tudd Yàlla. Ñu dellu ci texte yi gis na yenent bi kat moom lal na malaan di ñaan, dañ ñaan kon lii ñu doon def nii am na cëslaay ci diine, li ñaan laa asla lahu, lii moom lahu aslun, am na cosaan. Waa usul jël loolu noonu dugal ko ci biir cosaan loolu daal di jàll. Lii ñi jàng koy xam te maandu te ragal Yàlla. Xuma ñi jàng te maanduwuñu di parparloo di ut mbooloo xaalis ak di gotti seen yeneen i mbokki jullit, ñooñu taxuñ may wax. Mais ñi jàng te ragal Yàlla xam nañ nan la ñuy àttee ci sharia, maqaasidu sharia yi xam nañ ko, nan la ñuy àttee ci sharia xam nañu ko, xam nañu tamit usul lu ci nekk nan la koy àttee xam nañu ko. Ñooñu xaddis bi buñ ko jëlee mën nañ ko delloo ci malaanu wasifa muy lu simple. Beneen bi mooy baatu Allah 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 Allah, ndaw baat bu neex te rëy te riche. Baatu Allah Allah, waa ji nee na baat bi nag Allah Allah ak façon boobu ñàkk teggin bi mu ko waxee ak a ñàkk teggin. Moom bu doon wax sax di wax ci xam-xam nii rek di attaqué, ñu ne ah waaw moom de mi ngi wax nii Ci xam-xam, ku nangoo ku bañ yëpp, li muy wax mi ngi koy wax ci xam-xam, ànd ak worma, waaye reewaane gu mat sëkk la ci wane. Boo gisee ni muy defee vidéo bi, di xiiru, di xiiru, di xiiru, di saboote, di mokke, nga xam ne ku reeway wax rek. Léegi nag boo reewee ba yegg ci nag di foyee waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ naan la arrête. Tudd Yàlla naan allahu, allahu, allah, allah, te mooy allahu, allahu, dammu haa gi naa ci ñëw, dammu haa gi, allahu, allahu, dafa am allahu, allahu ak allaha, allaha, ñaari maanaa yi bokk nu. Bi Tiijaan yi di wax mooy allah, allah bi nga xam ne dañoo jël allahu gi damm ga ñu dindi damm ga ci allahu. Loolu maye nañ ko ci kuy jàng, fu ñu waree waxee allahu nga ne allah, ah, nga ne allah. Rafaa googu ngay def allahu gi te dàmm ko di allahu, loolu mooy zikkaru allah, allah. Bokkul ak yeneen xadiis yi ñëw di wax allaha, allaha. Loolu maanaam la ñu nasab haa gi, dàmm haawu allahu gi ak nasab haawu allahu gi, bu ci nekk ak àtteem. Léegi nag ñu ñëw ci xadiis bi yeneen bi wax ne àdduna du tukki lu dul, àdduna du tukki mukk fekk am na aw nit ñu fi nekk naan allah, allah ci allahu, allahu googu. Ok, ñu ñëw ci xadis boobu ak lan mooy firi ne xadis bi zikkar lañ ci jublu, mais pas allah, allah gi wax ne ragal leen Yàlla. Ñaar yi moom, allah, allah gi nga xam naan ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla, ak loolu mooy buñ ko nasabee, def fatxa ci kaw allahu bi, def fatxa ci kaw allahu bi, allah, allah, bokkul ak ñu rafaa ko def dàmm ci kaw allahu gi. Allahu, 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 allahu mooy tudd Yàlla, allaha, allaha mooy ragal leen Yàlla. Léegi nag lii ngóor si wax, ñu ko jiitu woon ñu ko wax bari nañu. Ki ci mujj mooy kim ne mooy sëriñam fii ci Sénégal, mooy Ahmad Lo, ci téereem bu bon, bu xaraam, bu yées boobu di Taqdiisul Asxaas. Yàgg naa ko wax te nii laa koy woy di ko waxee. Téere bu bon, bu yées, bu xaraam, Taqdiisul Asxaas, ay nari neen nekk ca yu mu naral waa tasawuf. Te dina yàgg naa ko, loolu moom damay woyaat di ko. Taalibeem bu ci mérite ma génne la nar yi fi mu nekk rek, nar yim nar ma génne la fi mu nekk rek. Ci biir téere boobu noonu la lii nga xam ne moom la Omar Sall wax. Boo demee ci biir téere ba ma nga fay wax di weddi tudd Yàlla ci allahu, allahu, di ko def bida. Xadis bi ci rot, boo demee ci Sahihu Muslim, dem leen ba tey de ngeen ubbi ji téere yi, ubbi leen téere yi, numéro 148, saxiix bu imam Muslim, numéro 148, Muslim ci kitaabul iman, baabu zahabul imaani axira zamani, ci la nettali ne xaddasana Abdurahman ibnu Humayd, axbarana Abdurazaq, axbarana Macmarun an Thabitin an Anasin qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama laa taqumu saacatu ala ahadin yaqulu allahu, allahu. Gis nga maas bi de, allahu, allahu. Muslim bi mu nettalee, xam nga xadis bay di layal malaanu wadifa ak malaanu xadara, Buxaari laa la indil xadis. Waxuma la ba tey Alaaji Malik ak Cheikh Tidiane de ak Cheikh Omar, déedéet, dama ne la yonent Yàlla Muhammad nee na. Buxaari malaan mi ñuy lay lal fii lañ ko teg. Léegi ci Muslim laa ñëw indil la allahu, allahu fu muy dellu. Yonent bi nee na laa taquumu, du taxaw, assaatu bis penc, ala ahadin ci kenn, yaquulu koo xam ne mi ngi wax allahu, allahu, koo xam ne mi ngi tudd Yàlla naan allahu, allahu. Nee na kooku bis penc buy am, buy dikk, du fekk kuy wax baat boobu nekk ci kaw suuf. Xadaratul jumaa feek ñi ngi koy def ngoon nga koy dégg rek, xamal ne bis penc tukkeegul, àdduna tukkeegul.
Allah allah, fekk yaa ngi dégg ñu koy wax àdduna tukkeegul. Te yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mi jàngal ñëpp moo ne allah allah, loolu la wax. Allahu allahu. Bu ne woon allaha allaha, waa kay loolu moo am beneen commentaire. Allaha allaha lan lay tekki? Mais allahu allahu loolu mooy tudd yàlla gi. Loolu boo demee ci borom xam-xamu màkk yi sax boo leen ko laajee, même li Omar Sall wax nii la ñuy wax, mooy tudd ba yàlla ci baatu allah allah bidaa la. Après nag gis naa ñu ci def fatwa, ci seen fatwa yooyu ñuy def, nangu na gaa ne am na boromi xam-xam yu wax ne tudd yàlla allah allah zikkar la, waaye daal li wéer mooy bidaa la. Ay waay sàmba, maanaam daal ñi koy def ñoo leen di déranger, waa tasawuf yi koy def moo leen di déranger gu toll nii. Gannaaw waa tasawuf dañ koy def rek, il faut nañ ko def mu nekk bidaa. Te ñu xam ne allahu allahu du ci tariqa tijaan la tàmbalee ñu koy tuddee yàlla. Danaa ci ñëw léegi ci kanam. Mais yàgg na borom nitu yàlla yi di ko tuddee yàlla allahu allahu, ba ci imaamu Nawawi mii nga xam ne moo sarxa Muslim, danaa leen indil fu mu daan tuddee yàlla di wax allahu allahu. Maa ngi ci ñëw léegi ci kanam. Boo demee ci al minhaj sarxu Muslim ibn Hajjaj, borom minhaj mi ngi wax ni bi muy firi ala ahadin yaqulu allahu allahu, mu ne huwa bi raf'i ismillahi taala wa qad yaxlatu fihi baadu nnaasi fala yarfa'uhu. Mu ne bu ñuy wax allahu allahu dañuy rafaa tur yàlla gi, dañ naan allahu allahu. Mu ne léeg-léeg ñenn juum ca duñu ko rafaa, dañ koy bindee maase allaha allaha. Mu ne loolu njuumtee la. Borom minhaaj mooy wax, borom minhaaj moom mooy wax. Ci lay nettalee ba yegg ci waxu qaadi Iyaad rahimahullah, ci benn riwaaya boo xam ne nii dafa ñëw di wax laa ilaha illa allah. Gis nga biñ ko bëggee weddi dañuy wax ne riwaaya bi xam nañ ne wér na, xam nañ ne wér na. Riwaaya Abu Jaafar bi moom dafa ñëw ala ahadin yaqulu laa ilaha illa allah. Riwaaya boobu loolu la ñëw wax, bis penc du taxaw ci kenn koo xam ne mi ngi wax laa ilaha illa allah. Fekk mi ngi am kuy wax laa ilaha illa allah, yàlla du tukkal àdduna. Am na riwaaye boo xam ne boo Abu Jaafar loolu la wax. Léegi gannaaw riwaaye bi wér na, muy riwaaye Anas bi, riwaaye bale Anas moo ko solo. Léegi dañu jël riwaaye Anas bi bëgg ko dàq, ne niñ koy déggee daal mooy il faut ñu dem ci riwaaye Abu Jaafar bi, mooy laa ilaha illa allah daal loolu lañ bëgg a wax, mais pas allah allah, ndax loolu amul maanaa. Astaghfirullah, ak ñoo ñeme yàlla, ak noo ñeme yàlla. Yenent bi wax mu leer, Anas ibnu Malik nettali ne allahu allahu la yenent bi wax, te allahu allahu tudd yàlla la, allahu allahu tudd yàlla la, allah allah mooy ragal leen yàlla. Léegi nag ñu ne allahu allahu zikrullahi bismil mufrad, loolu daal amul maanaa. Moo tax kon xadis bee pour ñu mën ko dégg, donte xadis bi wér na, allahu allah la wax. Léegi daal dañu jël xadisu Abi Jaafar bi nga xam ne dafa wax laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, moom la ñuy déggee xadis bale. Mais ñaari riwaaye yi duñu benn. Riwaaye bi def ne allah allah, riwaaye bee ne laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah. Te xadratul jumaa dañoo boole ñun ñaari riwaaye yëpp, dañ naan laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, bay jeexal ne allah allah allah. Ñu boole sëñ bi lépp muy mbuuraake cere ak suukar ak dege. Kon ci tudd yàlla boo demee ci sunan bu Tirmidi moom it noonu la ko indee, xadis 2207 sunan bu Tirmidi. Ba tey xadisu Anas ibnu Malik la, laa taqumu saatu xata laa yuqaala fi l ardi allahu allah allahu allah. Nañ dem ci tuxfatul ahwadi bi sharxi jaamici Tirmidi. Borom tuxfatul ahwadi lan la wax ci loolu bi muy firi laa taqumu saata laa yuqaala fi l ardi allah allah? Mu ne bi rafi fiihima wa kurrira li tëkiidi, bi rafi ci rafaa allahu gi, fiihima ci ñaari turu yàlla yooyu di allah allah, lépp dañ koy rafaa, allahu allahu. Soo gisee saraakat yi di feddali maas bi fan lañ koy maas, mooy maas bi bu changé rek dafay am maanaam mu soppeeku. Bu ñu ne allaha léegi ñu nasab ko maas ko fatxa, dafay firi allaha allaha, ragal leen yàlla, ragal leen yàlla yéen jaamu yàlla yi. Bu ñu ne allahu allahu, Mu nekk tudd Yàlla. Dana ñëw léegi ci beneen firi nu ñu firee allahu allahu, lan lañ ci jublu. Borom miskaat nan la ko firee, danañ ci ñëw léegi. Moo tax mu ne bi rafin yi ci rafaa fii himaa ci ñaari wa kurrira nag baam toof na allah gi li takiid ngir feddali rek, ngir li takiid ngir feddali. Mu ne Nawawi borom Tuxfatul Ahwadi mooy wax ne maanaa xadiis yi mooy bis penc du taxaw mukk lu dul ci ñi gën a yées ci nit ñi, ci la bis penc di taxawee. Mu ne Tiibi bi muy firi xadis bi dane xataa laa yudkara ismullahi wala yubadu, xataa laa yuqaala fil ardi allah allah. Nan la ko Tiibi firee? Mooy xataa laa yudkara, lu dul ne dem na ba dootuñu tuddati ismullahi tur Yàlla, wala yubadu, kenn dootu ko jaamooti. Nee na ci la Yàlla di tukkal àdduna. Kon Tiibi mi nga xam ne ci fóore yi ci borom xam-xam yi la bokk, ci ñi mën a firi xadis yonent bi dégg ko, borom Tuxfa nee na yuqaal yudkar lañ koy firee, ba kenn dootul zikkarati turu Yàlla. Yudkara ismullah la wax, xataa yudkara ismullah. Xanaa loolu leer na, zikr la ko tuddee foofu, ndax xam nañ maas bi lan mooy maanaam, moo tax mu tuddee ko xataa yudkara ismullah. Kon foofu tudd Yàlla gi lañ ci jublu, tudd Yàlla gi lañ ci jublu, allah allah. Bara ma ñëw ci borom miskaat lim ci indi ak ni mu firee allahu allahu. Léegi nag buñ soppee maas gi lan lay doon? Buñ ko maasee fatxa ci kaw ne allaha allaha, loolu nag waaraatekat bi moom moo koy wax, allaha allaha ibadallah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne nii Abdullah ibn Mughaffal moo ko nettali, di xadisu Tirmidi numéro 3862, 3862, sixième tome ba, page 169. Daf na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane allaha allaha fi ashaabi laa tattaxiduhum garadan baadi fa man ahabahum fa bi xubbi ahabahum wa man abgadahum fa bi buxdi abgadahum, ba xadis ba jeex. Allaha allaha, maanaam lan mooy allaha allaha foofu bi nas bi? Borom Tuxfatul Lahwazi nañ dem ba tey mu firil nu ko. Yonent bi lim ne allaha allaha fi ashaabi, borom Tuxfatul Lahwazi dane allaha allaha bi nasbi fiihima ay ittaqullaha thumma ittaqullah. Buñ ne allaha allaha tam nasab ko mooy ragal leen Yàlla, topp nga ragal leen Yàlla fi ashaabi ci samay saxaaba, bu leen leen jàppee mukk ñuy seen jubluwaay bu ngeen di dal ci seen kaw. Képp ku bëgg sama saxaaba yi ci bëgg gi ma bëgg la leen bëgg, waaye képp ku leen bañ ci bañ gi ma bañ la leen bañ. Li ñu soxla foofu noonu le mooy jëmmi allahu ak allaha. Leer na, ñu xam ñaari. Buñ ne allah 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 allah, mooy ñi ngi tudd buur Yàlla mi nga xam ne, déglul de, déglul firimi kan moo nu firil allahu allahu, te mooy li tiijaani di wax bu ñu xadara naan allah allah, ku nu ko firil? Du ab tiijaan de, déglul borom Mirqaatul Mafatih, sharxu Miskaatil Masaabix, kitaabul fitan, bi mu indee xadis bi baabu laa taqumu saa illa ala shiraari nnaas, xadis 5516, di xadisu Anas ibnu Malik ba tey rek. Bi mu koy firi lan la wax? Dane allahu allahu bi rafi fihima wa kurrira li ta'kid wa qiila takriruhu ibaratun an takthiri dhikrihi. Rafaa giñ ko dañ koy rafaa, ñaari dañ koy rafaa ci kaw, dañuy maas dàmm ci kaw. Waaw, dañuy maas li mag ñi doon firee maas ko lonk, dañ koy maas ci kaw. Mu ne li tax ñu baamtu ko mooy feddale ko. Am na ñeneen ñu wax ne baamtu gi mooy dañoo baril nga, dañoo bëgg nga koy baril, an takthiri dhikrihi. Borom Mirqaatul Masaabix mooy wax dañoo bëgg nga baril di ko zikkar. Wa qiila, am na ñu ne maanaawu, lan mooy maanaa allahu allahu? Mooy allahu xasbi aw huwal maabudu fal awalu mubtadaun wa thani xabarun. Xanaa leer na.
Dane allahu allahu, am nañu ne maanaam mi liñ ci jublu mooy xas bi Yàlla doy na ma. Boo ne allahu allahu Yàlla xas bi doy na ma. Allah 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 buur Yàlla, allah xas bi doy na ma. Du ma dugg ci taqdiir ak nangam nangam yooyu, yeneen débat la ci xam-xam. Bu ñu xasafee yaawu ni daaw gi lan lañ, au lieu que ñu ne yaa allah, ma ne mais ñu ne allah, xasaf gi ñuy xasaf bu ñu waroon wax yaa allah ne allah, te allah gi ñu ngi ci jublu yaa allah, loolu leneen la. Mais jëmmi xadis bi allah allah, ñaari baat yi tegaloo noonu rek dafa am maanaa. Mooy allahu buur Yàlla xas bi doy na ma, mooy allah allah. Taqdiru ñaareelu allah bi mooy xas bi doy na ma. Mu ne ñenn wax nañu loolu, wala ñu ne allah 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 buur Yàlla, allah mooy ki ñu war a jaamu ci dëgg. Lii ab tiijaan waxu ko de. Lii ab tiijaan waxu ko de. Allahu buur Yàlla xasbi doy na ma. Allahu buur Yàlla xasbi doy na ma. Mooy allah allah. Wala nga ne allahu buur Yàlla, ah, allahu buur Yàlla, almaabudu mooy kin war a jaamu, waruñoo jaamu kenn ku dul moom. Almaabudu mooy ku ñu war a jaamu, waruñoo jaamu kenn ku dul moom. Waruñoo jaamu kenn ku dul moom, moom sunu borom. Mu ne loolu lañ jublu bu ñu waxee allahu allahu. Lii téere yee ko bind de, di ñun ñoo toog rek ne waaw ñun suñ allahu allahu gi fii lañ ko teg, mais ñu jiitu woon démb ñoo bind lii ñu koy nettali. Mu ne nag allah gu njëkk gi mubtada la, mooy tàmbali. Allahu buur Yàlla mooy mubtada gi, geneen allah gi mooy xabar gi, wasaani xabaru. Mu ne am na yeneen nusxa yu ñëw di indi nasab gi mooy allah allah, waaye lala borom tuxfa waxoon ne la déet njuumte la ñu koy nasab, li ci wér mooy dañ koy rafaa di allahu allahu, loolu moo ci wér. Mu ne bu fekkee dañ ko nasab nag mooy faala taxdir, dafay wattandikuloo allah allah mooy ittaqullah waabuduhu, ragal leen Yàlla te jaamu ko. Ragal leen Yàlla te jaamu ko. Mu ne bu boobaa kon yenent bi dafa wax ne bis penc du taxaw lu dul bis penc du taxaw lu dul desatul ci kaw suuf jullit buy wattuloo nit ñi Yàlla di leen ko ragalloo. Loolu la ñeneen ñi wax. Waqiila am na ñeneen ñu ne ay laa yudkarullaahu, ba deesul tudd Yàlla. Kon falaa yabqaa xikmatun fi baqaa innaasi, amul lenn luy mën a tax kon nit ñi desat ci kaw suuf. Loolu mooy buñ ko rafaayee, loolu mooy buñ ko rafaayee, loolu mooy li nga xam ne moom la borom Miskaatul Masaabix wax. Kon toonaa tudd Yàlla, waaw saxaaba yi xamuñ ko woon ndax daawuñ ko defee noonu, daawuñ ko defee noonu. Loolu mooy lan? Alxuraan yi ñuy jàng nii, kaamil bi ñu yor nii, maas yi ñu ko maas, boo ko wonoon saxaaba yi dañuy tiit. Yenent bi mosul maas Alxuraan, saxaaba yi mosuñ koo maas, mosuñu ko maas. Saxaaba yi dem nañu ba jeex, buur yi ñoo ñëw gannaaw saxaaba yi ñoo maas Alxuraan. Yax bi tomb yi loolu keese noonu, loolu ngay won saxaaba yi ñu xam ko, waaye maas xamuñ ko woon. Waaw léegi yow boo ñëwee ne da ngay dund sunna pure et dure dëgg, booy jàng alquran doo yor kaamil bu ñu maas, da ngay dem yor kaamil boo xam ne ni yax bi noonu képp a ci nekk bu amul maas, pour nga dëppoog li yeneen bi ak saxaabaam yi defoon. Waaye yow ñu harmoniser alquranul karim, gis ne loolu mënu cee ñàkk, ñu defee ko nii ci kaamil bi, ñu maas ko, rafetal ko, Defaat ci yu bari yoo xam ne nii gannaaw yonent bi lañ ko def. Loolu diine ji gis ne intérêt la, ñu bàyyi ko noonu. Ba ci dajale gii ñu dajale alquranul karim, ba ñu njëkk a jugee ne dañuy dajale alquran, Seydina Abubakar ni Siddiq dafa opposé wu ne duñ def lu yonent bi defuloon. Yonent bi dund na ba faatu, bàyyiwu fi kaamil bu dajaloo. Amuloon jamono yonent bi. Gannaaw yonent bi la am. Gis nga biñ koy njëkk a def, boo demee ci Buxaari mi ngi koy nettali, Seydina Abubakar la ko Seydina Omar proposé. Bi amee xeex bu am gannaaw yonent bi, benn xare, saxaaba yu bari faatu ci, te ñu bari nekkoon ñu mokkal alquranul karim. Ci la Seydina Omar am xalaatu bu ñu continuer ñi mokkal alquran di faatu nii, kon alquran dana am loo xam ne dana ci sooxe ci tasaaroo gi ci jullit ñi. Mu ñëw Seydina Abubakar proposé ko ne ko dafa bëgg ñu dajale alquran. Seydina Abubakar lan moo doon xalaatam bu njëkk ba? Mooy xalaatu gaa ñi tey nga xam ne nii xalaat bu woy la, bu xeewi, mooy ndax dañuy def lu yonent bi defutoon. Waaw, xalaat boobu la amoon radiyallahu taala anhu, ndax dañuy def lu yonent bi defutoon. Mu ne ko mukk. Seydina Abubakar bañ ne duñ dajale alquranul karim. Seydina Omar ay nettali mu ne dañu ma di dem di waxtaan ak Seydina Abubakar ba mu gis ne lii intérêt diine la, ci la soog di nangu nag pour ñu dajale alquranul karim. Ci lañ ko soog di tàmbali di dajale. Ñu dajale ko, dajale ko ba mu nekk ci kaamil alquranul karim, yax bi képp a fi nekk, kenn maasu ko. Ba ci jamonoy Xajjaaj lañ ko soog di maas, koo xam ne du saxaaba, ci buur yi la. Yonent bi defu ko woon. Boo ko toppee yu bari ci diine yoo xam ne nii wax dëgg fa Yàlla, yonent bi defu ko woon, saxaaba yi defuñ ko woon. Lan moo tax ñuy indi ijma ci diine, di indi kitaab, sunna, ijma, qiyaas? Lan moo tax ñu koy indi ci diine? Bu ñu ne ijma rek, yonent bi ak saxaaba yi lu bari génn nañ ca. Mais boroom xam-xam yi am na yuy xew gannaaw yonent bi loo xam ne dinañ ko utal àtte. Ñu dellu ci alxuraan, gisuñ fa àtte ba. Ñu dellu ci sunna, gisuñ fa àtte ba. Léegi boroom xam-xam yi ne ñooy dem ballaloo ci alxuraan ak sunna lu ñuy indee benn àtte teg ko. Ñu ne kat boroom xam-xam yépp bi ñu dajaloo dëppoo nañ ne lii mooy àtte lii. Loo rek débat la ci diine. Yonent bi defuloon lii, saxaaba yi defuñ ko woon. Loolu yonent bi mosu koo def, saxaaba yi mosuñ ko def. Te moom mi toog naan yonent bi ak saxaaba yi mosuñ ko def, mi ngi tim alxuraan di ko firi, alxuraan joo xam ne yonent bi firiwu ko, saxaaba yi firiwuñ ko. Waaw, alxuraan ji nga tiim di ko firi tey, ñaata tafsir ñoo am ci àdduna bi? Tafsiru Tabari, Qurtubi, tafsiru Baghawi, Ibnu Kathir, tafsiru Jalalayni, tafsiru Nasfi, tafsiru, da nga koy topp ba mat centaine tafsiru alquranul karim. Ndax yonent bi moo ko fi bàyyi woon. Sayu Buxaari yonent bi da ko fi bàyyi, sayu Muslim, sunan Tirmidi, sunan Abu Daawud, Ibnu Maaja, téere yooyu yëpp ak yonent bi ak saxaaba yi dañ ko xamoon. Seydina Abubakar xamuloon lan mooy sayul Buxaari, Seydina Umar xamu ko. Waaw, léegi da nga naan waaw noo man du ma laal téere yi ndax yonent bi ak saxaaba yi dajale wuñu ko. Ndax loolu ngay wax? Bal sax yonent bi bi muy dund saxaaba yi duñ bind xadis. Kenn dong moo ci daan dem di bind, mooy Seydina Omar ibn al-As, Abdullah ibn Omar ibn al-As radiyallahu taala, moom dong moo daan bind. Mais yeneen saxaaba yëpp kenn du bind, dañuy ñëw rek toog di déglu, ku jàpp jàpp, ku jàppul bàyyi. Gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi amuñ woon jotu di dajale xadiisu yonent bi ne dajale nañ ko mu nekk téere bu tudd nangam. Jamonoy saxaaba yi amul benn téere xadiis bu nu dajale, amul. Téere yooyu yëpp gannaaw bi la ñëw, ñuy wax téere sàngam muslim na. Xam-xam bi saytu wàllu xadiisu yonent bi amuloon jamono yonent bi. Ilmul jarx wa taadil amuloon jamono yonent bi, amuloon jamonoy saxaaba yi. Tafsir yi xanaa bu Abdullah ibn Abbas, te gannaaw bi lañ ko dajale ne lii mooy tafsiru Abdullah ibn Abbas. Lu teewoon ñu doyloo tafsiru Abdullah ibn Abbas rek ne bii mooy tafsiru sunna, saxaaba bi moo ko tafsir? Lu tax ñu doyloo ko? Lu tee ñu doyloo ko? Mais dañoo gis ne de doyul. Moo tax yeneen i borom xam-xam ñëw dem jël alquran di ko tafsir. Tabari ñëw, Qurtubi ñëw, Ibnu Kathir ñëw, ku ci nekk ak lam ñëw participer ko ci dégginam ci alquranul karim, te lépp mu koy delloo ci déggin boo xam ne nii du ci bànneexu bakkanam la tegu. Est-ce que dañuy ñëw jël tafsir yooyu yëpp sànni ci àll ba ne la ne yonent bi ak saxaaba yi defuñu ko woon? Téere fiq yi ñëw, ñu naan ngiru Malik, Shafii, Abu Hanifa, Ahmad ibnu Hanbal, ngiru Thawri yi, ngiru diw, ndax yooyu yëpp dañuy ñëw ne dañ koy sànni ci àll ba ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwu ko fi woon? Ngiru Malik ak Shafii, Abu Hanifa ak Ahmad ibnu Hanbal gannaaw bi la ñëw. Ah waaw, am na ci ñoo xam ne ca bu njëkk dañ daan weddi ngir yi, naan waaw lan mooy ngiru Malik ak Shafi, Abu Hanifa, mais xam nañ ne diine ji mënoo ko dund te delluwoo ci ngir yi. Ba ñu jàng léegi ba yeewu waxatuñ ko, am na ngir yu ñu tënk ba Màkka boo demee ñu ngi ci ngiru Ahmad ibnu Hanbal.
Sénégal gii ñi ngi ci ngirum Malik ak yeneen réew ci Afrique ak fu bari ci àdduna bi, ñee ña nga ca ngirum Shafii. Lu tax ñu naan Maliki, Shafii, Hanafi, Hanbali? Lu tax loolu? Te waxuñu madhab Aboubacar, madhab Umar, mais sëñ bi, dégginu diine kenn du ko jël di ko jàngale Yàllaa ko bi yenentam képp. Sëñ bi, loolu doctrine Arabie saoudite la pour ñu jéem a laver cerveau ñenn ñi, pour nañ leen déglu ñoom képp ci diine, ñu leen di orienté jëme leen fu leen sow. Loolu la. Mais sëñ bi, ñi jaamuwut Arabie saoudi, mais Yàlla la ñuy jaamu, loolu duñ ko nangu nag. Loolu nag yooyu mooy indi discours saxaaba yi mosu ñoo def lii, saxaaba yi xamuñoon toog di tudd Yàlla naan Allah Allah. Yenent bee ko xamoon, du saxaaba yi. Jeex na. Yenent bee xamoon di tudd Yàlla naan Allah Allah, ba wax nañu ko. Tudd Yàlla naan Allah Allah xadiisu yenent bi la, du jëfu saxaaba. Jeex na, sunna la, jeex na. Allah Allah, jeex na, sunna la. Boo demee ci benn téere bu tudd, waxtu bi dafay jeex wala daa am ko ñëw ci ligne bi, li des si waxtu bi bareetul, xam naa ci 8 minutes la toll. Aywa, waxtu bi d'accord. Abu Ali ni Daqaaq radiallahu taala anhu, boo demee ci benn téere bu tudd al ilmaamu wal ilaamu bi nafathatin min buxuuri ma tadamanathu salaatul qutbi mawlana Abdusalaam Ibnu Zakari Alfasi, taalif ko, page 33, mu fay wax ne jenn waaye daf daan bari lu muy tudd Yàlla naan Allah Allah, fu mu toll rek loolu lay tudd Yàlla. Bis mu toog rek xeer dal ci bopp bi, bopp bi toj, deret ji rot ci suuf, ñu gis muy bind ci suuf naan Allah Allah. Deret ji loolu la mujjoon di bind Allah Allah. Boo demee ci benn téere bu tudd alqasdul majrat fi maarifatil ismil mufrad, Ibnu Ataillahi as-Sakandari moo ko taalif. Alqasdul mujrat fi maarifatil ismil mufrad, mi ngi nettali ne Imaamu Nawawi toog na ci néegam 3 fan yoo xam ne lekkul naanul nelawul, lekkul naanul nelawul. Lan la doon wax fu mu toll? Allah Allah Allah. Imaamu Nawawi mi sarxa li nga xam ne moom mooy saxiixu Muslim, Allah Allah Allah. Bu fekkee ne Tijaani seen xadara yi Allah Allah bidaa la, nañu bàyyi sarxa Muslim bu Nawawi. Nawawi nitu bidaa la woon, jeex na. Ibnu Ataillah Sakandari moo ko wax de ci alxasdul majrad. Waxtu wee jeex, waaye konoon li ci topp yëpp danañ ko indi, ñu jàpp loolu. Shibli dañ ko laaj ne ko lu tax ngay wax Allah Allah. Shibli moom ak Cheikh Tidiane ay at yu dul jeex. Shibli Nawawi tamit moom ak Cheikh Tidiane at yu dul jeex. Aliou Daqaaq mi nettali lii moo mag Cheikh Tidiane at yu dul jeex. Ñii ma tudd ñii ñëpp jiitu nañ Cheikh Tidiane at yu yàgg. Ku ci nekk di nettali ku doon tudd Allah Allah ak fañ ko bind. Shibli mi fu mu toll daraan wax Allah Allah. Ñu ne ko waaw, am ku ne ko laa ilaha illa Allah, waxal laa ilaha illa Allah. Mu ne ko laa abghi lahu diddan, utaluma Yàlla neen ndend. Saayilu ne aji laaj ji ne ko dama bëgg nga tontu ma la gën a kawe loolu nga ma tontu, utaluma Yàlla neen ndend. Mu ne ko damay ragal wax laa ilaha faatu fa dàqar sa saxalaguma, moo tax fu ma toll rek damay saxal Allah Allah. Tontukat bi xanaa loolu waroon na ko doy. Xanaa loolu waroon na ko doy. Mu ne ko dama ragal ci diggante bi ma waxee Allah Allah wala laa ilaha waxaguma illa Allah, ñu jël fa sama ruu. Ibnu Zakari moom bi mu ko nettalee daf ne noonu la ko nettalee ne axsha an amuta qabla tamaamiha, dama ragal faatu laataa muy mat, ñu jël sama ruu ci dàq gi te saxalaguma, moo tax fu ma toll Allah Allah laay wax.
Loolu boo demee ci al ilmaam wal i'laam bu Ibnu Zakari Alfaasi mi ngi ko fay nettali. Dem na ba yegg ci bim ne ko uridu ala min hada, dama bëgg nga wax ma lu gën a kawe loolu. Daf ne ko qulillah summa darhum fi xawdihim yalabun. Nee na fa zaiqa saailu wa maata. Bi mu ko waxee ne ko waaw yow del wax laa ilaha illa allah, bàyyi naan allah allah, mu ne ko damay saxal dàquma, dama ragal di dàq diggante bi may dàqee laataa may saxal sama ruu rot fi. Mu ne ko dama bëgg lu kawe, lu gën a kawe loolu de nga ma wax noonu. Mu tontu ko, waa ji di ko posé waat question ba mujj ne qulillah suma darhum fi xawdihim yalabun. Nee na bi mu waxee loolu waa ji dafa noyyi rek daanu faatu ca saasa. Moom Shibli waa ja ko doon wax bàyyil allah allah gi naan laa ilaha illa allah. Kon ana lan mooy texte diine buy wax kenn du tudd Yàlla naan allah allah? Alquran daf ko wax wala xadiis yonent bi daf ko wax? Ban la? Bal xadiis yonent bi daf ko saxal, alquran saxal. Qul ud'u llaha aw ud'u rahmana ayyamma tad'u falahu asmaul husna. Qul ud'u llaha, woo leen allah, allah la Yàlla wax. Aw ud'u Rahman wala ngeen woo arrahman. Waaw, Yàlla nee na woo leen bu ngeen may woo allah wala ngeen ne Rahman, wala wul asmaul husna, wala wul asmaul husna. Yàlla am na tur yu rafet, tur yooyu bi ko ubbi mooy allah. Mën nga woo Yàlla ne allah, bu la neexee nga dugal ci yaaw ni daaw bi ne yaa allah, waaye jëmmi allah rek dafa am maana. Jëmmi allah rek, turu Yàlla yi nga xam ne da nga ne allah rek dafa am maana. Rawatina nag allah gi doo ko wax benn yoon nag ne allah noppi, mais allah allah bii di xabar, bii di wala bii di mubtada, bii di xabar, comme ni ko borom Mishkaat leerale. Lii mbokk yi lañ leen indiloon muy nuqtatun min bahrin, toq rek la ci géej, pour wax leen ne tarixa tijaan du ñi ci nekk ay jaahil lañu di def loo xam ne bidaa la lu nu xamul. Déedéet, pratique boo gis ñu koy def tamu sax na ci tarixa bi la ne alal kitaabi wa sunna. La Seex Alaaji Ibrahima Ñas waxoon ne tariqatul hamdi wa ridwaani ussisa bi sunnati wal furqaani, la Baay Ñas wax. Tariqatul hamdi wa ridwaani ussisa, tariqa sant Yàlla la ak gërëm ko, ussisa fondement yi nañu tariqa bi bi sunnati wal furqaan, alquran ak sunna la ñu fondement yee tariqa bi. Jeex na. Léegi nag bu leeree ne li ñuy def teguñ ko ci caaxaan, dañuy julli waxtu yu juróom, woor weeru koor, di joxe azaka, di aji Màkka, benn ponki lislaam tarixa bi màbbulawu ko kenn. Bal danaan la mënoo nekk ci tarixa bi loolu da ngaa respecté charia bi. Lan mooy sa sikk? Mooy da ngaa bari looy wax laa ilaaha illallah, astaghfirullah, salaatu ala nabi. Waaw, loolu na doon sikk suñu Yàlla saxal bañ faatu ca nag. Waaw, loolu dong la. Waxoon naa ko bis ne mag du ñaan faatu ci caaxaan, te mag ñëwoon ci tarixa bi yëpp ñaan nañ faatu ci ba Yàlla rey leen ci. Te ku ci nekk ba mu làqoog léegi kenn gisu ko ginnaaw mu ne la la ma nekk maa ngi koy réccu. Ko xamul xamul. Tarixa bi la ci nekk ci ponkal ak li ñu def ci ay mbir yu yéeme, yeneen mbir la sëñ bi. Salaatul fatiha rek mënoon naa la toog fii di la wax ci mag ñi Sénégal lu ne lañ ci def. Góor gi Ahmad Dem balee nekk ca Njaay Kunda, dëkk bu ñàkk ndox, jigéen ñay rooti kilomètre, mu jël pepp saako pepp teg ko di zikkar salaatul fatihi ba saako bi jeex. Dëkk ba mujj doo gas benn mètre lu ndox génn na. Looluy caaxaan a koy maye. Ah waaw, nañ sax ci caaxaan yooyu, nañ sax ci caaxaan yooyu. Góor gi Uli Touré ca wetam moom dugg xalwa di jël kaamil bi fatiha salaatul fatihi, fatiha salaatul fatihi, xaraf bu mu jàng jàng fatiha salaatul fatihi ba kaamil mi de pëng jeex. Néeg ba mu doon defee xalwa ba muy dund, ku fa dugg loo xalaat ci ñam mu fekk la fa ak yeneen i biir. Yooyu du ay mbiru waxu kese moo koy bàyyiloo ña ko jàpp. Yàlla nu Yàlla dolli sutura. Dafay loolu lañ leen indiloon ci ñaar yooyu, muy lal malaan di tudd Yàlla ak di wax baatu allah allah, lan mooy cosaanam ci diine. Ñi seen xol yi am Yàlla ñëpp danañ nangu xam ne am na fu mu tege. Ki xolam amul Yàlla nag, Yàlla na xolam am Yàlla lañ koy ñaanal, ndax yenn yi xol bu ñàkk Yàlla dong mooy tax doo ko supporter. Xol bu seytaane boof di ko macci di ko nacc ko Loolu dong ngay tax nga lànkal ko. Waaye ku bëgg Yàlla doo dégg mukk Allah Allah mu lay déranger, doo dégg laa ilaha illallah mu lay déranger. Bal da lay bégloo nga ciy kontaan. Am na ñoo xam ne dañuy Tiijaan, waaye fu ñu déggee wasifa bég, fu ñu déggee xadara bég, ndax seen xol bi Yàlla moo ci ne. Bu seytaane boofee sa xol bi nag, ah waaw, seytaane fu mu déggee tur Yàlla rek day mer. Yàlla ñu Yàlla musal ci seytaane bu boof ci suñuy xol. Di leen indiloon ci seen émission daayira bi, di leen sant, di leen gërëm ci seetaan bi. Wasalaam.
La yaay rasul, jàngal sa borom Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci rasul xayri xalqilaay.
Yaay gën ci mbindeef Muhammadu Rasul.